Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo leen ko waxoon le 21. Le 21 nag ñëwoon nañu fii ci cargo bi, fekkoon fii yëpp am ay bagage. Tiga mi nga xam ne moo jiite fii waxoon ñu ni le 24 bu ngeen fi ñëwee, li ngeen fi fekk ci ay bagage nii yëpp du ngeen ko fi fekk. Image bii ngeen di seen nag, le 21 la woon, yéen a ngi koy gis. Tey jii le 25 dikkaat nañu fii ci cargo bi, doon xool ndax sénégalais yi fi déposé woon seen i bagage pour mu war a dem Sénégal, est-ce que Tiga am na capacité wu yóbbu bagage yi. Mu boole ñoo ñaar nag, muy Bamba ak Baye Niass, ñu ñëw fii pour vérifier. Dinañ ànd ak Baye Niass, yéen a ngi ko gis noonu ci entrée bi, moo bi ñuy ànd ak sëñ Bamba di dugg ci biir. Léegi nag ñu xool, topp leen ndax bagage yi jeex na tàkk, ndax conteneur bii ngeen di gis mooy dernier conteneur bi, wala ndax bagage yi na dem. Loolu incha Allah dañ cee ànd ak sëñ Bamba ak Baye Niass. Ci biir vidéo bi nag mbokk yi, dinañu ñëw ci benn problème boo xam ni xew na fële ci Touba, ci booy boo xam ni ñu ngi ko naan Cuun Boutique. Cuun Boutique nag, problème am boobu mu am, ñu dañ ko jàpp kaso, problème de li nga xam ne mooy ay xaalis la, benn mara moo ko dóor. Loolu lépp ci tëccalu vidéo bi dinañ ci ñëw. Nan la ñu gisee problème bi? Est-ce que bu ñuy paree di nekk influenceur, dinañu pare moralement, dinañu pare mentalement? Loolu lépp itamit dinañ ko jàngat ci fin vidéo bi. Mais lu mu ci mën a doon daal, dañu leen bàyyi ngeen ànd ak sama gars yi ci biir, ñu xool est-ce que lañ waxanteegu woon ak ñun le 21, est-ce que loolu mi ngi fi. Dinañ ci ànd ak Bamba ak Baye Niass. Aywa, ñu dem sama gars yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, asalaamaaleykum ñëpp ñu nekk ci diaspora bi. Tey nag dañ ñëwoon fii ci entrepôt Expert Cargo pour xamal leen liggéey bi, pour wan leen liggéey bi. Tey la woon dernier chargement wu Expert Cargo yi. Gis ngeen tey cargo bi nu mu mel. Daanaka li ñu diglante woon ak client yëpp def nañ ko. Amul benn bagage bu fi des, amul benn bagage bu fi des. Daanaka raxas nañ office bi ba mu set, chargé nañ bagage yëpp pour client yëpp. Donc kon ni leen ko diglee woon, defee nañ ko noonu. Ñu fi ñëwee fekk na cargo bi fees dell ki bagage, mais macha Allah, li Tiga digle woon ak client yëpp def na ko, amul dara lu fi des. Chargé nañ bagage yëpp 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 yëpp. Ne liggéey bi nag nii lañ koy dawalee saa su ne, nii lañ koy doxalee saa su nekk. Léegi incha Allah rabbi, cargo bi tey lay tëj, dina ibbiwaat le 7, le 7 février. Képp ko am bagage mën nga ko indi Expert Cargo. Incha Allah rabbi, dinañ tàmbalewaat chargement yi le 7 février. Yi donc d'achat aussi dina ibbi le 7 février. Kon képp ko programme ñëwaat Chine, mën ngaa teel a ñëw préparer sa billet à partir de 15 février, yaa xam, wala 20 février. Mën nga teel a ñëw pour bu ko defee nga am ci njëg yu yomb bagage yi, ndax chinois yi moment yooyu dañuy jóge si dëkk bi, loo leen jox dañ leen di jaay. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Expert Cargo liggéey baa ngi nii, équipe boo xam ne la dafa déterminé, équipe boo xam ne dañoo nangoo liggéey, bokk ndey ak baay, di sonn suba ngoon, guddeeg bëccëg pour satisfaire clients yi. Donc nag ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di gërëm. Ñoo ngi nekk Guangzhou, ima Yidong Dasha Chawbelu, ñu bëri xam nañ ko ci McDonald bi. Léegi clients yi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ngeen mënoon ren, yàlla ngeen mën déwén lu ko ëpp lool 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 lool, ndax yéen a tax ñuy sonn, yéen a tax ñuy liggéey. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax équipe bu Expert Cargo bi yëpp, di ko tàmbalee suñu njaatige Saliou Kane, di ziar Tiga bu baax a baax, Assane Kane, Khadim Ñang, Yoro Diop, soxna Moumi Mbacke, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ma Penda ak Ismaïla, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee tamit suñu njaatige Aliou Seck, bàyyi na suñu njaatige, di bëggee Pape Diop. Ñun ñëpp ñu ngi sant bu baax a baax ak ñëpp ñu ñuy jàppale ci liggéey bi. Liggéey bi daal nii la tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal nañ ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla barkeel liggéey yëpp, barkeel sénégalais yëpp, di barkeel, di ñaanal ñëpp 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 ñi nga xam ne sëñ Souhaïbou jàpp nañ ci liggéey bi. Suñu clients yi nekk Gambie, yi nekk Côte d'Ivoire, yi nekk Mali, yi nekk Guinée Bissau, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sénégalais bu baax a baax a baax, di leen na nag liggéey mën na lu ne. Ñun moom nañuy focus saa su nekk rek, gëm suñu bopp, nekk ay ndaw Sénégal, bàyyi yitte yëpp Sénégal, ñëw si diaspora bi di liggéey, gëm suñu bopp. Kon nag yàlla nañu Yàlla barkeel, barkeel ñëpp ñuy yëngatu, ndax àdduna moom daanaka nii la, da ngay yéene ñëpp jàmm. Boo yéenee ñëpp jàmm, li Sëñ Fallou waxoon, da ngay am jàmm. Kon waa lii boo seetloo mooy tagar yi ñuy teg bagage yu pour numéro yi, pour su ñuy def chargement yi. Mooy wane que ñun fii bagage yëpp chargé nañ ko, amuñu benn bagage boo xam ne bàyyil nañ ko fi benn client. Yii nii mooy tagar yi nga xam ne moom la ñuy teg bagage yi. Ay tagar la yoo xam ne moom la ñuy teg bagage yi. Bagage yëpp chargé nañ ko. Li ñu fiy gis yëpp mooy li matériel yi nga xam moom la ñuy liggéeyee fii.
Soin bi ñun mbégte client rek la ñuy topp. Billaahi, waa Expert Cargo ah dina liggéey bi dina cargo yëpp instant ñibbi nañ boobu depuis lu yàgg, mais ñun dañoo joxoon rendez-vous suñu client yëpp ni leen Expert Cargo dinañ chargé ba le 24 janvier 2025 ah.
Mais tey mooy dernier conteneur yi, ah. Mais tey am na deux groupage conteneur 45 pieds, ah. Mais deuxième groupage moo nekk nii, conteneur bi, ah. Bii mooy last one, this one loading moo nekk nii. Après New bi lay doon. Mais bi mooy dernier conteneur bu ñuy chargé si 2024 bi, ah. Mais incha Allah rabbi dañuy joxaat client yi rendez-vous février bi. Dina après naa wax ban date la ñuy commencé waat chargement yi. Mais client yi gis na ni ñu waxantee ñoom lool moom la ñuy sàmm rek. Waxoon na leen balaa ñoo dem fenn di leen jëlal groupage yëpp par vidéo chaque jour. Bu fekkee dañu am benn conteneur, ñu ni tey jii benn conteneur la ñu am, bi dee ñaari conteneur. Yaa ngi gis sa bopp ba nga ñëwee ba léegi, janvier bi ba léegi, chaque jour dinañ teg deux groupages conteneur 45 pieds wala trois groupages conteneur 45 pieds. Dem na mu mujj sax dimanche dañuy chargé par trois, ndax bëgg client gu fi envoyé bagage balaa sa xel di dal, balaa ñun ñuy dem nañ waxante yoon lu ñu waxante yoon yow dañ koy def, mooy ñu chargé bagage yëpp. Dina weer xaw su mag bi, ah, bagage yi lépp lañ chargé client yi. Moo tax tey ma ñëw jëlee leen vidéo boo xamante ni dañuy war ni bagage.
Kon conteneur mooy dem nii.
Conteneur mooy dem nii, waaw. Dina numéro conteneur moo nekk nii. Mais Expert Cargo, ah, bi mooy dernier conteneur bu ñu chargé si année bi, waaw. Mais clients yi, mbégte client yi rek la ñuy topp, ndax client yi waxoon na leen ni leen balaa ñoo dem fenn di leen jëlal groupage yi mujj yi ak chargement yi ak weer wala leen warehouse bi, chargement yi, bagage yi fi nekkoon. Gis bagage bi noonu mel si Expert Cargo bi, yaa ngi doon gis vidéo yi. Mais gis na tey Yàlla dogal na ñu chargé bagage yëpp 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 ba yëpp demandoo. Xam nga loolu lu ko waral mooy Expert Cargo, ñun client sénégalais dañoo jox bopp. Moo tax ñun luñ mënti am ñun dañuy topp seen mbégte rek. Waaw, noonu la demee. Après fête bi incha Allahu rabbi, chaque année nii lañ koy defee rek. Chaque année Expert Cargo dañuy tijji, bu ñu tijjee dañuy wax, dañ leen wax comme instant yi février bi, après le 10 naa leen annoncé ni leen jour bi la ñuy commencé waat, commencé liggéey bi incha Allahu rabbi. Après naa leen jox rendez-vous, naa leen jox date fret bi, ban date lay commencé waat. Après bu fekkee war xaw su mag bi, conteneur yi yéen ban jour la ñuy commencé waat di recevoir bagage yi. Bu fekkente ne nañ maa bëgg a jot, dañuy def +86 132 65 38 72 60, man la Baye Niass Thiaw. Bu fekkente ni Tiga DG bi numéro am ku ko soxla, +221 la, 77 132 12 59, boobu mooy numéro Tiga. Waaw, ñun ñaar ku fekkente ni boo soxlaa benn nit rek, boo si wooyee incha Allah rabbi di nga ko jot. Te liggéey bi ah dara du leen si ump, ndax Expert Cargo la mooy problème bi. Bu fekkente ni dañ fay envoyé sa bagage, duñ ñu recevoir bagage, danañ bind benn reçu. Reçu boobu dañ bind Alaaji Souhaïbou am na fi 39 cartons, exemple 39 cartons yi dinañ bind ñaar CBM nga am. Ba pare buñ chargé bagage ba pare, comme conteneur bi ni muy demee nii, client bi fi am bagage dinañ la envoyé paquet liste conteneur bi. Paquet liste boobu di nga mën a xool xam bagage yi, conteneur bi fan la toll. Bu ñëwee ba Maroc dina xam Maroc mi Maroc, bu ñëwee ba bañ génne ko, après dinañ affiché waat foofu Sénégal suñu warehouse mag bi, ñu bind numéro conteneur ni instant yi ni conteneur bi agsi na, ku fi am bagage mën na ko indi. Am na ñuy woote foofu comme ñoon Assane Kane, man Assane Kane ay Yoro. Mais man instant yi nii maa ngi gërëm waa Sénégal bu baax ñu ñuy liggéeyal foofu, comme grand Assane. Grand Assane Kane moom damaa bëgg te man waaw moo nekk Sénégal, moom damaa bëgg ba xam ne moom damaa bëgg, xam nga ay Yoro ñoom ñaar amuma seen fay na ñoom lu bëri nit buy ñëw fii tigaa yi fii, Aline mi ngi fii, Bamba yi fi, ñoom ñëpp ñuy fi. Mais parfois danaa le boo ñëwee foofu wool Baye Niass affaire yooyu noonu, xam nga loolu seen baax moo ko waral. Te man loolu dama leen si sant bu baax, di leen gërëm. Maa ngi sant Tiga bu baax a baax, moom jëna liggéey bi. Parfois day dem màggali bàyyi ma fi, mais jëna groupage bu ma ñëwee bu ma jël groupage ñoom duñu xool Baye Niass wax na lii, waxul lële, dañ may bàyyi may wax lu ma neex. Ba pare dina office ba parfois moo jël vidéo, parfois nit ñi dañuy ñëw ma war a jël annonce fret bi, kenn songu ma di ma wax loo si biir vidéo bi ba du ma jël bagage. Mais yooyu yëpp ñoom dañ maa bàyyi si loolu. Mais loolu yëpp dama leen sant di leen gërëm. Maa ngi sant Aline bu baax a baax. Aline moom sama waay la, xam nga sama mag la, sama waay la. Bi dee Tiga moom ñëpp dañ ni moom instant moom mooy sa baay si dëkk bi. Waaw, man Tiga moom amul dara lu ma koy wax si liggéey bi, xam nga moom bu ma gisee nii sax ma xaw a taayal sax damay vocal ni ma bàyyi dal la, xanaa daa am looy metti wala daa am looy lii, xam nga loolu yëpp day xam ne ñi dañ laa yéene. Bi dee baaw moom xol bee rafet, moom instant yii man moom kuñ gis day jàpp ne man moom suñoo ànd ba ñuy xale la ba bañ màggee te demeewul noonu. Xam nga marketing bi lu ma si mën tey bu déwénee naa jé naa def xam naa def lu passé lu ma def ren. Waaw, dëgg la.
Merci beaucoup.
Waaw, merci merci El Hadj Souhaïbou.
Jërëjëf Baye Niass, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di gërëm itamit ba sëñ Bamba di Bamba moom la ñu àndaloon foofu la ca cargo ba. Gis ngeen la nga xam ne moo fa am. Li ñuy tëjee vidéo bi nag wax nañ leen ko sànq, muy dama dégg Thioune Boutique ñu ni dafa am problème. Man nag bi may jógee Sénégal bàyyiwuma fi problème bi, waaye bi problème bi amee ni ñu waxee xabaar yi moo tax ma am ci doute. Lu tax ñaar muy dañ ma présenté koo xam ni nee nañu ab sëriñ moo ko dóor, ku gëm buxaaba, ku gëm takk ak naan ak sangu, loolu lañ ma wax. Waaye bu ñu en arrière tuuti bala ma ñëw ci deuxième point bi, bu ñu en arrière tuuti, kiñ ma présenté ni ma ku gëm buxaaba la ba tax ñu nax ko, du kooku. Ñu déglu vidéo bi juste après Màggal Touba la, biñ koy wax naan dafa xonjam benn xale ba téye baatam, kàddu yi nga xam ni moom la Thioune Boutique yëkkati woon ba wax ni baayam képp la gëm daanaka. Ñu dellu si waat.
Te tamit li jiitu mooy li ma wax sànq, sama ñaan waajur mi ngi nii, barki Seexul Xadim, lii sama baay ma ko jox, ab sëriñ jox ma ko, kenn jox ma ko. Te li ma wax nii moom dafa garaaw de, dama la koy waxaat, dama ne la sama place bii laax bi ma ko tijjeeg léegi nii, du fekkee takk gu naa fi ab téere boo xam ne maa ko jëlee ci sëriñ, wala du fekkee suul naa fi dara loo xam maa ko jëlee ci sëriñ, Yàlla place bu ma ci jariñu dara. Dégg nga wax ji, defaguma ci dara, defuma ci dara sëriñ. Lii laa wax, li nga xam du ma xëyee moom laa ci wis, sama waajuru góor moo ma ko jox, barki salaatul faatiha. Man maa dem jël ndox ne ko bàyyi ñaana ma ci, mu ubbi ñaan tufli, ndax mag la, tufli ci joxam, moom laa wis ci place bi. Demaguma ci sëriñ ne ko ñaana ma ci sama place bi, benn sëriñ joxaguma lu may takk sama place. Waaw.
Ginnaaw kàddu yi nag moo may ma mën a réfléchir, xalaat ni liñ ma tegal ci taabal ji ni lii moo tax mu am problème. Man ci loolu laay sukkandiku ni loolu du loolu. Muy benn, maanaam jamono yi ñu génn ci ginnaaw, Thioune Boutique dafa amoon jafe-jafe ak benn waay, ñu ni dafa téye baat bi, muy def ay interview, wax ji xaw a ñaaw, wax ji xaw a bizarre ba dépassé. Ndeke bi ñu demee ba ci biir dañoo wax ni bad buzz la woon. Moo tax bi problème bi amee, lu tax Sénégal yi bari gëmuñu ko, ba ci commentaire yi boo demee dañuy wax naan prank la, prank la, prank la. Foofu la ñuy xamee ni maanaam naxaate baaxul. Dafa am benn waay dafa nekkoon ci benn dëkk, waaye ngoon gu jot daal day ne ci ginnaaw kër gi di yuuxu. Su yuuxoo yuuxu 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 ba nit ñi ñëw, mu ni dama leen doon nax, gaynde lekkuma. Deuxième jour mu yuuxuwaat ni gaynde gi, ñu ñëw mu ni dama leen doon nax. Troisième bi nag effectivement bi muy yuuxu fekk gaynde ko doon lekk. Bi mu yuuxoo yuuxu kenn faalewu ko, ndekk gaynde ga lekk na ko. Ñu xëy gisuñu ko, la lendemain gisuñu ko. Ñu xëyaat ba ci ginnaaw suba ga dem fa mu doon yuuxoo, gis fa ay traces deret ak yax ak def yëf, ñu xam ne kon gaynde gi lekk na ko. Mais xale yi des fois problème bu sérieux bi ñuy am, la ko jiitu mooy tax nga ci def ndànk. Man premier jour bi xabaar bi doog a am, woo yor naa numéro am, woo naa ko, jotuma ko. Ah, ma ni naa teey, xëy na ci affaire prank la. Mais bi ma demee ba gis ay quelques vidéos, ma jàpp ni mbiru yoon duñu ko fooye. Waaye man daal mbiru sëriñ giñ ciy wax, pour ma gëm ko, pour ma dëggal ni mbiru sëriñ la, damay bàyyi ba Thioune affiché wu génn wax ni kat ab sëriñ moo ma dóor, moo ma def lii ak lii. Ndax nit kooku dafa taxawoon wan ma ni ma moom du kuy gëm sëriñ wala du kuy dem di focaliser wu ci sëriñ ba di ko jox léppam ba mu koy tardeel. Man nit kooku laa gis. Mu des nag ci sama mbokki Bawol Bawol, il faut que ñu moytu cat, moytu bët ak làmmiñ. Mooy du ma wax ne nag lenn ko dal, mais daal bu fekkee ay influenceur nga wala tiktokeur nga wala tiktokeuse, li ngay wane wërta dugg ci sa vie privée, maanaam say mbiru doom, say mbiri jabar, say mbiri yaay, say mbiri baay, say mbiri, say mbiri, say mbiri wërta dugg ci internet. Ba pare sénégalais xam sa vie bi lépp. Loolu itamit dafa am insécurité bu muy indi ci nit ki nga xam ne dafa exposé wu ci internet. Maanaam yow bu ñu la xamee rek doy na, mais bu fekkee lu xew, maanaam internet bi ñëw, sa ngénte internet bi ñëw, sa ceet internet ñëw, lu xew sa internet bi ñëw wane lépp. Loolu Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni maasari fammin wa saril ayni yàllaahu, maasari fammin wa saril ayni yàllaahu. Gis nga lii ak lii, maanaam lii ak lii, buñ demee ba Sëñ Tuubaa doon ko moytu, kon ñun war nañ cee def ndànk. Waaye Thioune Boutique am na jafe-jafe, nee nañu jàpp nañ ko bërëb sàngam, benn waaye la ameel 6 millions, waajooju dem ba mënatul xaar, mu yóbbu ko ci yoon. Information bi ni ko sénégalais yi jotee laa ko jotee. Su dee nag lu am la, su dee lu am la, du prank du dara, su dee lu am la, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla génne ak jàmm ak salaam. Mais su génnee ci lii daal, mu gën a méfier wu, gën a moytu.
Daal di xàjjatle vie professionnelle am ak vie privée am. Loolu am na solo parce que booy bi yaru la, booy bu baax la itamit, te booy la boo xam ni am na ay Sénégalais yu bari yu mu bégal. Lii lañ leen indiloon, di leen jox dig daje incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.